Sëriñ Jibril ñaa di ku Yàlla baaxal, mu yëngatu ci wàllum paj. Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala mi dara teewul kàttanal ko muy def di dindi. Am na ay cuuraay yu baax ci seytaane, ku seytaane sonal mbaa sax jinne, boo ma seet see tàggoog moom. Yow mi am faru rab mbaa coro rab ba mu tere laa sëy, boo ko seet see mu teqale la ak moom, nga daal di am jëkkër ci ni mu gën a gaawe. Bu dee góor nga, nga am jabar ci ni mu gën a gaawe. Mbaa foo toll di mer te kenn du la def dara. Sëriñ Jibril ñaa ni ma loolu rab a koy def, boo ko seet see mu dind ko ba mu dey. Yow mi nga xam ne da ngaa dëkkee fawee sa bopp, tubaab naan ko masturbation, nga dem ba accro ci, mënatoo koo bàyyi, boo ko seetee mu tàggale la ak moom. Impuissance sexuelle, mu ni ma maa ci gën a gaaw. Yow mi nga xam ne da ngay gént di tiit, boo ko seetee mu tàqale la ak moom. Mu ne ma nag ci lépp ci alxuraanu karim bu tedd bi laay sukkandiku, ñaan ci kartanu Yàlla ak mbaaxam mu nangu. Ah yéen jiig ji, kaay ma wax leen, am na ay cuuraay yu baax ci yéen. Ay cuuraayam dañoo gën nemmali, ndax soo ko taalee ci néeg bi, néeg bi day neex, ngeen juboo yéen ñaar, kër gi neex. Maanaam cuuraay li daal day tax ngeen juboo sokkorloo. Yow mi dëkk xuloog sa jëkkër suba ngoon, guddeeg bëccëg, dawal jënd cuuraay. Ah cuuraay yu jàmm ji yegsi na. Waa sax nga dëkk ci kër goo xam ne dañuy xeex suba ngoon, guddeeg bëccëg, xuloo guddeeg bëccëg, boo ko taalee ci kër gi jàmm sax fa te dootu fa jógee. Yow mi nga xam ni cat dalaa jàpp, loo yaakaar mu tas, say mbir lu ci siiw yàqu. Am na cuuraay boo xam ni boo ko cuuroo loo yootu jot. Gaawal gaaw ngeen woo ko ci 77 677 77 08.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu santaatee sunu boroom subhanahu wa taala ci xeewal yu baree bare yi nga xam ni defal nanu ko, bi ci njëkk muy doon jullit, beneen bi ci topp muy yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir teraanga yu baree bare yi nga xam ni sunu boroom ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu defal nu ko. Ci noonee ñoo ngi jaajëfalaat sunu jàmbaar ji nga xam ni amuna ku dul moom, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ñaan sunu borom mi dara tewul, Yàlla sunu borom dolli ni ko fayal ngir wax fa dëgg Yàlla jëf yu rëy yi nga xam ni jëf na ko ci diin islam, taxawaay wu mate yi nga xam ni am na ko, lépp rek ngir liggéeyalee ko sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak liggéeyalee ko ñun ñi nga xam ni ñoo aju ci moom te yaakaar ko. Ci ñoo ne ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ci jàmbaar gi mu doon, ci kéemtaan gi mu doon, ci sëñ Muntaxa, ci kilifa gu mate gi mu doon, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan. Ñu ngi ñaan Yàlla mi dara tewul, mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko suñu boroom jox ati maam astowaale di 112 ans. Suñu boroom mën na ko, Yàlla na ko def. Suñu boroom mi nga xam ne dara jomm ko, dara tewu ko. Ñoo ngi ñaanal bu baax a baax sëñ Amdi Moodu Mend ci taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu taxaw, nga xam ne ndigal lu Cheikh Mouhamadul Mountakha mës a joxe moo ci mën, sëñ Amdi ak mbooleem Baay Fall yépp. Ci noonee ñoo ngi yeesalal sunu gëm, sunu wóolu, sunu doyloo, sunu yaakaar ci sunu wasila di Cheikh Abdullahi wa Xadim Rasul, di Cheikh Abdullahi Bamba Sarr. Ñu ngi koy ñaanal moom it taxawaay yu yàgg lool, ndax sag gi mu doon ci diine lislaam, sag gi mu doon ci yoonu murit, sag gi mu doon ci mbokk yépp. Ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te gën a wér. Mbokk yi, wax fa dëgg Yàlla aajo woo na, wax fa dëgg Yàlla xëy na amaana ne woon nan sax duñ ci wax li nga xam ni xew na fële ca dëkk bu tedd ba di Touba, nga xam ne ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ko. Wax fa dëgg Yàlla sàkku nanu ba tey, ay mbokk sàkku nanu ba tey ci ñun ngir ñu wax ci, waaye xamle woon na ni duñ ci wax, waaye dem na ba bëgg ëpp. Ñu jàpp ni nag wax fa dëgg Yàlla ni nu gisee yëf yi, wax fa dëgg Yàlla aajo woon na ñu toog waxtaanee ko, ngir ku ne xam na ni dëkk bi dafa metti lool lool lool. Ku ne xam na ni dëkk bi kenn jàppalewul kenn ci wàllu liggéey, kenn jàppalewul kenn ci wàllu koom. Ay ndaw yuy góorgóorlu rekk a nekk ci dëkk bi, rawatina dëkk ba lee di Touba. Touba nag nekk dëkk boo xam ni statut bu spécial la. Touba amul géej, kon ay mool mënu fa am, amul dex, ay mool mënu fa am, amul société, amul entreprise, amul DG, amul ministre. Touba amul dara lu dul sëñ Touba la Touba am. Te sëñ Touba mi nga xam ni moom la Touba am, moom mi nga xam ni moo tax Touba développement bi, doxalin bi day xaw a yéem ku ne, ngir dëkk boo xam ni amul géej, amul dex, Amul industrie, amul société, amul dara lu dul Sëñ Tuubaa ak ay ndaw yu jàmbaar muy murid yi nga xam ne ñoo dëkkee fële ci Touba. Nga xam ni ku ci ne saa yoo ganee jamono say waajur dañ lay yóbbu daara alxuraan nga jàngi, wala nga tar bii ju sa kër sëriñ, nga dem ba sëriñ bi yewwi la, moo xam ci daara ji, nga génn dajalaatu sa benn som nax sa jàmbaar, dem fële ñu tuddee marché Ocass wala fu mu mën a doon, daaj fa benn taabul ñett ñettal ngir wax fa dëgg Yàlla mën a am loo sàmmee sa ngor. Ngir nag ku ne xam na ni Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin. Ok, comme que loolu leer na bi sëriñ bi di wax lahumu bi xidmatin la jiital. Kon liggéey gi taxawaay gu ama am solo la am ci yoonu murid. Gannaaw diine lislaam nga xam ni am na fooy tollu farata gi liggéey di doon. Kon ndaw yooyu nga xam ni xamuñu fu dul Tuuba, bëggunu fu dul Tuuba, yaakaarunu fu dul Tuuba ak borom Tuuba, bu nu jëlee seeni koppar bëggunoo dem fenn fu dul toog ci dëkk bu tedd boobu liggéey fa. Kon bu fekkee nag dafa mel ni dan leen fa bëgg a jële, ñoom ci seen bopp, ci seen gàtt xam-xam, njaaxle mën na leen dikkal. Ndax nag ku ne xam na ni dëkk bi lu ne la mu daan jar jaratu ko, njëg yépp a yokk, rawatina ndaw boo xam ni dafa toll ci buntu dooleem, toll ci digg nëndam, nga xam ne liggéey rek ko ko war. Rawatina koo xam ni am na soxna su koy xaar kër ga, ndax ku ne xam na population Touba ni mu bindoo, ña fa ne dañuy ndaw ñi dañuy teel a jël soxna, kon dañuy teel a nekk ay responsable. Da ngay teel a bo 20 at rek am nga soxna, 20 ans t'es marié, am nga ay tuut tànk, kon ay responsabilité taxaw na. Rawatina nag boo amee ay waajur yi nga xam ni ñoo ngi taxaw di la xaar, seen doole mi ngi tàmbalee néew, nga ne seen yaakaar nekk seen espoir. Rawatina ci yoonu murit, ku ne xam na ni waxoon naa leen bi xidmatin la humoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, nga xam ni yoonu murit hadiya ponk essentiel la ci yoon bi. Nga bëgg ci li ngay teddee, nga bëgg joxe ci hadiya, dundal ci sa njaboot, dund ci sàmm ci sa ngor. Kon bu fekkee kat dafa mel na loolee day waaj a nax saay, wax fa dëgg Yàlla jaaxle mën na am. Waaye tamit mbokk yi, ki nga xam ni moom la ñu àndal, ki nga xam ni Tuubaa ba dara dul dara moom moo fa ne def fa dara ba dara di dara ba ku ne yaakaar fa dara, muy Cheikh Ahmadou Bamba, moom moo nu waxoon ni kat rajaa uman biya taallaqu naja min kadari dunya wa fii yawmi naja. Nee na ñi nga xam ni dan ma yaakaar ba aju ci man fii ci àdduna, seen yaakaar du fi tase, yawmal xiyaam gunu jëm seen yaakaar du fa tase. Mbokk yi, bu loolu dalul seen xel, malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar nee na Yàlla moom loo na ma àdduna, moom loo na ma àllaaxira. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba mi nu yaakaar sanc Touba def fa dara ba ku ne mën faa yaakaar dara, nee na ñi dëkk Touba seen jaamu Yàlla, seen tabbi aljana ajuma ko ci seen jaamu Yàlla, seen wërsëgu àdduna ajuma ko ci seen liggéey. Mbokk yi, yaakaar naa ni ku ne war nga bés nga bàyyi xel say xewal fan lay jóge. Mbokk yi, ñépp xam nañ ni li xew Tuubaa metti na ci ay ndaw, waaye ngalawaay bu nu fàtte ki niy jox. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa moo nuy jox, te Sëñ Tuubaa moomu di nu jox moo ni day defaraat marché Ocass. Mbokk yi, te ku ne xam na ni murit ak sëriñ ndigal mooy li dox seen diggante. Ndigal loolee la Cheikh Mouhamadul Mountakha jox sëriñ Amdi Moodu Mendaak mbooleem Baay Faal yi ngir ñu yeesalaatal ka marché Ocass. Kon mbokk yi, ndigal lii li muy metti metti benn responsable la am, Cheikh Mountakha mooy le seul responsable, te muy Sëñ Tuubaa. Baay Faal yi duñ ci dara, sëriñ Amdi Moodu Menda du ci dara.
Mbokk yi, taalibe ak sëriñ lenn dox seen diggante muy ndigal. Cheikh Mbay Jaxate mu baax ma nee na ndigalay li am njariñ, lu dul ndigal amul njariñ, te ab sëriñ du jël ay njariñam jox la te toppooy ndigalam. Kon mbokk yi, metti na, waaye ngalawaay nanu xam ni sunu yëkkatiku la. Boo demee ca Nahjul Qadaa'il Haaj, Sëñ Tuubaa mi ngi wax nan sa kilifa booy ànd ak moom, wa in jafa faxtamil jafwatahu wa in hafa fal tasturan hafwatahu. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na sa kilifa bu fekkee daf la becc ngal, mooy bu fekkee daf la gëdd, mooy bu fekkee daf la toroxal nga jàppee ko noonu, mooy bu fekkee dafa mel ne daf lay doye dal, Sëñ Tuubaa nee na mbokk mi gàddul loolu toroxal googu, gàddul doye dal googu, gàddul becc ngal googu, te xam ne ci loolu ngay teddee. Sëñ Tuubaa nee na wa in hafa, bu fekkee sa kilifa dafa faqastalu, mooy bu fekkee sa kilifa dafa juum, mbokk yi, fal tasturan hafwatahu. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na nga yow ci sa bopp jàppal ni yow yaa juum waaye kilifa gi juumul. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na noonu la ñuy àndee kilifa. Rawatina nag ñépp xam na ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha la Cheikh Abdul Ahad waxoon ni duma juum, waaye su ma bu juumee ñu bare danañu juum, ndax lu may def lu ne danaa ci gëstu, lu may def lu ne danaa ci concerté wu, mooy la Yàlla digaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñëpp xam na ni Cheikh Mountakha day concerté wu ak ñi mu bokkal. Kon mbokk yi, na ñëpp xam ni lii sunu yëkkatiku la, ñun murit sunu yëkkatiku la, ñun ñi nga xam ne ñoo newoon marché Ocass yaakaar fa dara. Dama gis benn waay bi ñuy yàq place am, moom ci boppam moo ànd ak gars yi di daaneel place bi ngir jëfe ndigal la Cheikh Mountakha boobu. Jàpp naa ni nag foofu la mbir yi war a yegg. Sëñ Tuubaa rek lan yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lan gëm, mbokk yi. Sëñ Tuubaa rek moo nuy xéewalal, ci moom la sunu teraanga yi di jóge. Moom moo ni nafaani, Yàlla jariñ na ma, waaye wabiya ci man Ahmadou Bamba yan faul waraa, ci la Yàlla di jariñee mbindeef yi. Kon rawatina ñun ñu dëkk Touba te yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nanu dalalaat xel yi, xam ne jëfi Cheikh Mountakha gii yëkkatiku la ci képp ku dëkkee Touba, yëkkatiku la ci képp koo xam ni da nga nekk amoon bagage ca marché Ocass te nga jàpp ni dañ ko yàq. Mbokk yi, tailleur sax boo ko yóbbulee tissu bu ca modèle ba nga ko wax mu ñawal la ko, ah mbokk yi, faaw mu daggat tissu ba. Cheikh Mountakha dafa daggataat marché Ocass ngir lépp mën a jàppandi ci ñun. Te sax danoo gaawtu rek, waaye ku ne xam na ni Turc gële sore nu lool, tremblement de terre am fa, Cheikh Mountakha joxe fa 100 millions. Kooku noonu du seetaan ñi nga xam ne ñoom la dëkkal, te mu xam ni responsabilité bi yëpp moom la koy Sëñ Tuubaa di laaj yowmal xiyam. Kon ku ne xam na ni marché ba yàgg nay lakk, Tuubaa mënd ma yàgg dafay ne, corona yàgg na ni sonal, te loolee Cheikh Mountakha diglewu ko, te bu ci ne ànd na ceeg ñun. Kon nga yaakaar bii mu digle tegul ay mesure ba pare, bu nu gaawtu. Te li ma ci gën a jaaxal mooy ñi ci ëpp ci ñiy coow amuñu fa place, liggéeyewuñu marché Ocass, dunug murit, dëkkunu Touba. Ñooñu ñoo bëgg a influencer ñi nga xam ni ñoo am marché, waaye xam naa ni ñi nga xam ne ñoo fa am place, ñoom tawféex la ci ñoom, ñoom mbégte la ci ñoom, ndax ku ci Sëñ Muntaxa laajoon place ba nga jox ko ko, Sëñ Muntaxa rek lañ bëgg. Kon nanu xam ni yëf yi noonee rek la mën a demee, te noonu la demee. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Lépp lu am suñ borom la, nan ko santee suñ borom, te fas yéene nag déglu sëriñ bi, te insha allahu taala jëfe ay ndigalam, te xam ni loolu rek moo nuy jariñ. Di alhamdulillah, ndax gis naa benn vidéo benn tiktoker boo xam ne dañ ca yàq otoom, muy génn di jéggalu, te kooku otoom lañu yàq. Nga xam ni oto lu mu dee dee dee, mbokk yi, li muy jar dana mat million. Te yaakaar naa mu am tawféex, gëm ni loolu tawféex la, suñ borom dana ko jox lu ko ëpp. Ba mu koy sante di jéggalu ba xam le ni am na yu ci rax, waaye bu nang kenn rax na. Sëñ Tuubaa lañu gëm, moom la ñu doyloo, moo nuy wërsëgal, moo nuy xañ, nan ko sante te dellu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te gën a wér, ak mbooleem ay rakkam yi sant Mbàkke, ak mbooleem Baay Faal yi. Baay Faal yi, gàcce ngaalaama yéen. Maam Cheikh Ibrahima Fall bu dellu si woon, ah, du ngeen soppi doxalin. Maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ni Dana fu Sëñ Tuubaa sampee mbër, danaa samp mbër ca wet gi. Mbëru Sëñ Tuubaa lu mu digle sama mbër mën ca. Kon loolee rek mooy li fi xewoon, te loolee lay demee ba aljana insha allahu taala. Waxoon na it yoonu murid ñag nan ko ba dara du jóge ci biti yàq ko, waaye lépp luy ruur yoon wi maanaam ci biir ñag wi lay ne. Kon nanu moytu loolu bu baax a baax. Sëñ Abdul Ahad waxoon na nag ni murid fu mu ne te jëfe ndigal mooy Tuubaa ci moom. Murid fu bu nekkee biir Tuubaa te jëfewul ndigal nekkul ci biir Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Sëriñ Jibril ñaa di ku Yàlla baaxal, mu yëngatu ci wàllum paj. Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala mi dara teewul kàttanal ko muy def di dindi. Am na ay cuuraay yu baax ci seytaane, ku seytaane sonal mbaa sax jinne boo ma seet see tàggoog moom. Yow mi am faru rab mbaa coro rab ba mu tere laa sëy, boo ko seet see mu teqale la ak moom, nga daal di am jëkkër ci ni mu gën a gaawe. Bu dee góor nga, nga am jabar ci ni mu gën a gaawe. Mbaa foo toll di mer te kenn du la def dara. Sëriñ Jibril ñaa ni ma loolu rab a koy def, boo ko seet see mu dind ko ba mu dey. Yow mi nga xam ne da ngaa dëkkee fawee sa bopp, tubaab naan ko masturbation, nga dem ba accro ci mënatoo koo bàyyi, boo ko seetee mu tàggale la ak moom. Impuissance sexuelle, mu ni ma maa ci gën a gaaw. Yow mi nga xam ne da ngay gént di tiit, boo ko seetee mu tàqale la ak moom. Mu ne ma nag ci lépp ci alxuraanu karim bu tedd bi laay sukkandiku, ñaan ci kartanu Yàlla ak mbaaxam mu nangu. Ah yéen jiig ji kaay ma wax leen, am na ay cuuraay yu baax ci yéen. Ay cuuraayam dañoo gën nemmali, ndax soo ko taalee ci néeg bi, néeg bi day neex, ngeen juboo yéen ñaar, kër gi neex. Maanaam cuuraay li daal day tax ngeen juboo sokkorloo. Yow mi dëkk xuloog sa jëkkër suba ngoon guddeeg bëccëg, dawal jënd cuuraay. Ah cuuraay yu jàmm ji yegsi na. Waa sax nga dëkk ci kër goo xam ne dañuy xeex suba ngoon guddeeg bëccëg, xuloo guddeeg bëccëg, boo ko taalee ci kër gi jàmm sax fa te dootu fa jógee. Yow mi nga xam ni cat dalaa jàpp, loo yaakaar mu tas, say mbir lu ci siiw yàqu. Am na cuuraay boo xam ni boo ko cuuroo loo yootu jot. Gaawal gaaw ngeen woo ko ci 77 677 77 08.